Dame Mbodj comme sortie yi nga xam ne da koy faral di def nag, muy nekk ay révélation yu ama am solo. Bi la yoon nag, bi la révélation da ko jagleel ki nga xam ne nag moo di Bougane Gueye, nga xam ne gis nañ ne jamono bi mu commencé génn, bëgg a nekk nag premier opposant Sénégal, bëgg a opposé wu ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool, ndax comme ni ñu koy waxee rek saa su nekk, koo xam ne dañ la fal président, amagoo si boppu réew mi 5 weer yu mat, ñu bëgg la ne da ngaa war a defar Sénégal gën ngaa gaaw. Maanaam daal lépp lu fi yàqu woon da nga ko war a defar si 12 ans yoo xam ne ñi fi njëkkoon a nekk nekk nañ fi, dara dara mën nañ ne lu baax def nañ ko fi. Waaye moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal, si 5 mois yi loolu lépp da kaa war a régler. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne nag ñoom jamono bi ñooy opposé wu. Mu nekk nag loo xam ne bëgg nañ koo gàllankoor ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye ni ñu koy waxee rek, li nag moom sénégalais ñoo si war a xar seen tànk tubéy ba mu bañ a wëy, ndax ñoom ñii nag amulu na dara loo xam ne daal mën nañ ne defal nañ ko Sénégal. Impôt yi nga xam ne sax ñoo ngi leen di wax pour ñu fay ko ba lii ba nii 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 mënaguñu koo fay.